Tabaski Ngom nag, démb enquêteurs yi dañoo daal di def benn perquisition ci këram bi nga xam ni moo nekk fële ca Maris. D'après le journal Libération, les enquêteurs de la division des investigations criminelles ont découvert un patrimoine immobilier conséquent comprenant plusieurs terrains et propriétés de grande valeur, dont un titre foncier à Pikine, des Parcelles Assainies, à Notto Diobass et Sam Notaire. Des factures suspectes liant des sociétés ayant reçu des paiements de l'APROSI ont également été saisies, alimentant les soupçons de marché fictif. Lors de ces auditions, Tabaski Ngom, inspectrice du Trésor écrouée pour des détournements de deniers publics, a impliqué d'autres individus, dont une ancienne collègue de l'APROSI accusée d'avoir acquis une villa à Ngaparou pour 120 millions de francs CFA, somme qu'elle justifie par des aides familiales et la vente d'un terrain à Yoff. Le parquet financier a requis la saisie provisoire des biens identifiés, tandis que les investigations se poursuivent pour démêler l'ampleur de ce réseau présumé de détournement. Kaw ki nga xam ne nag moo di Tabaski Ngom, nekk inspectrice di trésor, daanaka jur na beneen tournure. Ci ndorteel bi plainte la woon doxoon ci diggante moom ak ki nga xam ne nag moo di Moustapha Diop. Waaye nag daanaka actuellement, ginnaaw buñ ko placé sous mandat dépôt, enquêteur dem nañ fële ca këram def li nga xam ne nag moo di ab perquisition. Amaan na rek am na leneen lu ñuy daal di seet. Ci seet googu gis nga lu ñu fa daal di fekk, bokk na rek ci li nga xam ni moo di ay kër yoo xam ni dañ ko doon joxe, waaye tamit ay factures yoo xam ni am na ay société yoo xam ne ay société fictif nañu yu daan jot li nga xam nag moo di ab koppar. Nan nga jàngatee perquisition bi nga xam ni waa division des investigations criminelles def nañ ko ci këru ki nga xam nag moo di Tabaski Ngom fële ca Maris?
Waaw, xam nga mbir mi moom nekk na loo xamante ne nii boobaak léegi saa bu nu xëyee daanaka gis ci ay révélation yu bees ci mbirub Tabaski Ngom ak yiñ ca tudd. Mu am ñeneen ñoo xamante ni itam tudd nañ leen ci mbir mi boobaak léegi. Li gën a yëkkati coow li di la ñu wax ni moom xew wala bor ba nga xamante ne ni moom Tabaski. Maanaam Moustapha Diop dafa yoreel bor bu toll ci 700 millions ki nga xam ne moom moo di Tabaski Ngom. Par la suite ñu jot information ne que moom Tabaski Ngom si boppam yoon daal dina koy teg loxo, ba daal di koy placer sous mandat de dépôt. Ñu ngi ko placé woon sous mandat de dépôt le jeudi 23 janvier. Donc loolu nekk mbir moo xamante ne nii nit ñi ils se sont demandé, mais nit ki war a abalaate lu toll ci 700 millions, xaalis bu bëri noonu, rawatina ñu ñuy wax ne dafa doon liggéey ci trésor fu mel ni APROSI. Mu am ab association de malfaiteurs entre ñetti nit ñoo xamante ne ni ñoom la mbir mi concerné. Moom Tabaski Ngom la, ak ku ñuy wax Momad Ba ak Mor Gueye. Maanaam ñoom teggiwuñu tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci seen kaw. Ñoom ba léegi weddi wuñ ne lañ wax am na. Léegi nag jiiñante la, maanaam da ngay wax ak kii, kii jël mbir mi bëgg ko jeter ci kaw kële. Kee jël tuuma yi bëgg koo buux kële, kii ne man kii moo ma def loo. Mbir mi foofu la toll, mais maanaam fee yi moom daanaka deñul. Mooy façon bi nga xamante ne moom lañ génnee xaalis ci trésor ci complicité boo xamante ne ni am na. Tabaski Ngom teg nañ ko loxo, Momad Ba teg nañ ko loxo, Mor Gueye itam teg nañ ko loxo. Et au-delà de ça, Moustapha Diop nga xam ne dafa am une plainte de Tabaski Ngom boo xam ne daf koy toppee lu jëm ci wàllu escroquerie. Donc xaalis ba mu ko lebal, mu am délai boo xam ne ci la ko waroon fay, bi délai bi accès fayu ko. Léegi par rapport ak mbir moomu, Moustapha Diop xëy na mën nañu jàpp ne suupa fii ak dafa am fii, mën nañu jàpp ne convocation fa mu am ci. Et moom il est député, donc il se peut ci bi suñu jëm ñu daal di yëkkati immunité parlementaire am, bu ko defee yoon mën koo convoquer ngir mu mën a leeral lu jëm ci digganteem ak Tabaski Ngom ak bor boobu nga xam ne wax nañ ko ci.
Donc nga baal ma, doguma la. Après ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, boo moytuwul Moustapha Diop moom it dinañ yëkkati mbalaanu kiraayam fii ak ay fan.
Oui, loolu moo si nar a topp. Parce que boobaak léegi gis nañu que mbir yi bougé gul woon. Et je pense que bu ñuy topp ki nga xam ne ni moom moo di Tabaski Ngom, di ko toppee pour association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, accès frauduleux à un système informatique, entrave à un système informatique. Et bu ñu fàtte ni itam Moom dafa porter plainte contre ki nga xam ne ni moom moo di Tabaski Ngom. Et je pense même ci enquête bi sax am na élément yu bëri yoo xam ne leeral na ko, muy chauffeuru Moustapha Diop bi nga xamante ne nii Tabaski dafa wax ne moom la doon jox xaalis bi ngir mu ko koy jox. Donc yooyu yëpp nekk na ay éléments yoo xam ne jot na am ci enquête bi. Moom nag il est député, donc mën nañ xaar ci ay prochains jours ñu daal di yëkkati immunité parlementaire am, mu dem daal di rendre compte devant la justice pour rendre compte ci loolu. Et au-delà de ça, man jàpp naa ne Moustapha Diop, lu jëm ci Covid bi, am na yoo xam ne tuddoon nañ ko ci rapport Cour des comptes bi, doon xamle ne maanaam lu jëm ci wàllu masque lu toll ci 2,5 milliards wala 2500, je sais plus, oui, 2,5 milliards yoo xamante ne nii dañu wax ne dafa waroon jëm ci lu jëm ci ay masques. Waaw, donc loolu aussi nekk mbir yoo xam ne jar na topp et que xam naa dans les prochains jours dina gën a leer.
Perquisition bi nga xam ne enquêteurs yi def nañ ko fële ca këram ak lañ fa gis, boo moytul tamit fii ak ay fen yeneen arrestation mën na si daal di am.
Oui, arrestation yi am daanaka jot na bëri. Boobaak léegi, comme ni ma la ko waxee, gannaaw Tabaski amaat na ñeneen ñaar ñoo xam ne jot nañ leen teg loxo. Moustapha Diop, maa ngi wax ne xëy na immunité parlementaire am dinañ ko yëkkati ci fan yu ñu jëm. Et que bëri na daal ay zone d'ombre yoo xam ne am na si. Ñu dégg aussi ab audio boo xam ne moom Tabaski def na ko. Boo xam ne nii bu audio bu fuité, mais boo gisee li ñu ci expliqué dafa mel ni day dëggal en quelque sorte yi nga xam ne moom lañ koy jiiñ. Mais moom la muy wax mooy comme prétexte mooy Moustapha Diop daf ko marabouté ba lu mu ko sant mu def ko. Moom loolu la wax ci biir audio ba. Mais soo gis, soo déggee mu naan li mu Moustapha def loo, da ngay xam ne moom elle est consciente, am na ay regret et que am na loo xam ne def na ko te waru ko woon def. Léegi nag.
Ba pare mu ngi naan sax Moustapha mënu ko dugal ci tuuxi duuna. Ba pare
Waaw, ba pare voilà, ak yem ca wax kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci audio yi, je pense que sénégalais yu bëri déglu nañ ko. Mais li ci waroo un peu ci kàddu yi, loo xam ne xëy na lu ñu mën a xoolaat la, mooy ci kàddu gi dafay wax ne moom amul dara et que benn Kia rek la am et que loolu daf ko ci benn prêt la ko amee. Ay bor kese la ci banque yi. Mais bu ñu sukkandikoo ci information yi ñu joxe par rapport ak réquisition ak perquisition bi ñu def ci këram, dañu gis ne dafa am ay kër yu bëri wala suuf yu bëri yoo xamante ne nii moom moo ko moom. Donc loolu di waroo ak li nga xamante ne nii moom lañ dégg ci kàddu yi mu wax, comme quoi que moom amul kër, benn oto la yore et tout. Mais bu ñu xoolee ci perquisition bi, am nañu ay information comme quoi que am na ay kër yoo xamante ne nii moom am na ko ci ville yu bëri ci biir dëkk bi. Donc loolu aussi day xaw a waroo ak li nga xam ne moom la wax ci biir kàddu gi. Mais soo déggee kàddu gi, da ngay xam ne kii am na lu mu def, xam na ne am na lu mu def. Et boo dégloo même si biir wax ji, dafa mel ni ku doon jéem a rapproché wu de Pastef pour éviter à ce que lii arrivé, parce que koo xam ne mi ngi wax ne bëggoon naa gisante ak Ousmane Sonko, doon naa jàppale Pastef, jël naa ñaari basin ak xaalis jox ko diw pour mu jox ko président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ya nga xam ne doon na ko doon def pour jege Pastef, parce que mën nañ jàpp ne ku jege Pastef la, ku leen doon jàppale la. Léegi nag, sauf que le problème mooy jege Pastef wala jàppale Pastef wala doon contribuer ci campagne Pastef bokkul en rien ak li nga xamante ne ni moom nga jëf mu jëm ci lu ñëpp bokk. Comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee woon, mooy même boo bokkee ci biir parti, bu fekkee da nga war a rendre compte, da ngay rendre compte. Amul kenn koo xam ne ñëw transhumé wala ñëw jege parti bi dina tax li nga xam ne moom la yoon war a jëflanteeg yow, mu am barrière boo xam ne dafay opposé wu par rapport ak loolu.
Exactement. Vito, yow it kaaw Tabaski Ngom, lan mooy doon sa jàngat? Moustapha Ba, Moustapha Diop moom it boo.